Am na ko ci ñaan moom moo rak yi Pape ñu dem bële, ñu dem France, ñoom ñëpp ña nga France. Ah, dañuy ñëw ci arrondissement lañ jëm door a dugg.
Yow Ibrahima.
Xajal leen kooku mu ñëw, xajal leen kee mu ñëw. Ah, ana Baye. Ak it yaram yi lu ñu diis diis, ñu ne nag mag ña dañ daan takki fas fekki njaboot ya. Léegi jàppandal am na, woto yi nag du noppalu, dañuy fekki njaboot yi fa ñu ne. Looloy teewaayam. Yal na Yàlla guddal sa fan. Mu ànd ak ñi mu war a àndal ñépp. Fa tabaarakallaahu, ñu ne rek ànd nag njabootu boppam, ñi mu àndal ñépp njabootam lañu. Xanaa kay ñu ne imam yaag chef de village, notable ya, muxaddam yeeg taalibe yi, soppe yi, ñépp dañ ne ko sang bi kat yi woowu ngay defi dañ lee gunge ndax nu barkeelu ci ni nga ne ko daa jàngale. Kon Baye Cheikh, jàngale bi rafet na, yal na Yàlla guddal fan wi. Ñu bëggoon a ñaan mbokk yépp nag, koo xam ni xëy na bu déparé gaar gaar la jëm, waaye gaar yu ndaw ya lu fa taxaw mu mën laa yóbbaale, mooy du bàyyi dara lu mu war a yóbbaale. Jaar ci mbokkam di Baye Assane, ziyaarante ak moom, njaboot yépp bég. Mu ni fépp foo xam ne am njaal war na ma fa, war njaboot gi lépp maa ko war a jooxal.
Dañu koy def ba mu yegg, ñu soog a seeti mbokk ya nga xam ni ñoo sàkku ci man ma nuyu si leen. Benn ci ñooña nag moom la jaar si fii. Kër gii nu taxaw genn la ci kër Seexu Canaba yi, kilifa nekkoon fa tabaarakallaahu. Niñ ko waxe fee léegi rek, Yàlla jëfandikoo fi dogalam lépp nag. Sang bi li mu nuy jàngal boo toogeek noonu mooy ak lu mën a xew nañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp kat Yàlla nu fendi, waaye dana roon delloo. Kon dara war tamit ci kon njaboot gi fi des, sang bi dina yëkkati ñaanam sot. Tabaarakallaahu, xalifa bi dolli na ci lu am solo. Nee na ginnaaw njaal yooyu ak ziyaare yi nag, mi ngi wax ñépp ni leen ca ña ko xamul woon, ñi ko xam fàttaliku ni ñëw na fii tey ngir mottali si kóllëre, ndax fii jële na fi loo xam ni bépp doomu soxna sañ nga koo tiitaroo, muy Alxuraan. Jële na fi ndam loo xam ni la mu leen cay jox ci fàttaliku rek mooy ba muy dem sax dañ koo soppa sopp, bëggoon koo téye ba far jox koy ndongo mu yóbbaale. Baye Cheikh na ko wax léegi.
Nañ dégloo tuuti, nañ dégloo tuuti. Ba Abdou mii.
Nee na Baye Abdourahim mii.
Barki biig.
Barki biig.
Dani ma.
Dani ma.
Bu ma Yàlla dimbalee.
Bu ma Yàlla dimbalee.
Sama première sortie.
Sama première sortie.
Gosaas laa koy def.
Gosaas laa koy def. Pour dëggal li nga doon wax.
Mu ni ya ba beneen bis ba.
Beneen bis ba.
Mu ni maa ngi ñaan.
Mu ni maa ngi ñaan.
Yàlla dimbale ma.
Yàlla dimbali ma.
Ba li ma yéene ci Thiénaba Bawol gii.
Ba li ma yéene ci Thiénaba Bawol gii.
Yàlla may ma ma def ko.
Yàlla may ma ma def ko.
Mu ne maa ngi ñaan.
Maa ngi ñaan.
Yàlla may ma.
Yàlla may ma.
La ma yéene Thiénaba Gosaas.
La ma yéene Thiénaba Gosaas.
Ak Kaolack.
Ak Kaolack.
La ma fa bëgg a def.
La ma fa bëgg a def.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ko.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ko.
Kon day def fu mu toll rek.
Day def fu mu toll.
Buy waxtu sax.
Suy waxtu.
Thiénaba Gosaas lay tudd.
Thiénaba Gosaas lay tudd.
Ndax nee na fa laa juddoo.
Ndax ne fa laa juddoo.
Fa laa màggee.
Fa laa màgge.
Fa la sama lépp nekk.
Fa la sama lépp ne.
Kon dinaa ñaan ci Yàlla.
Dinaa ñaan ci Yàlla.
Jéem leen a defal loo xam ne.
Jéem leen a defal loo xam ne.
Kenn mësu ko faa def.
Kenn mësu leen koo defal.
Te loolu bi mu koy wax.
Ne loolu bi mu koy wax.
Maa ngi moom rek ci néeg.
Maa ngi moom rekk ci néeg bi.
Gisul mbooloo.
Ne moom gisul mbooloo.
Tax mu wax loolu.
Ba tax mu wooloo wax loolu.
Yéen waa Gosaas.
Yéen waa Gosaas.
Aju ci Thiénaba.
Aju ci Thiénaba.
Na seen xel dal.
Na seen xel dal.
Góor gii.
Ne góor gii.
Mag la.
Mag la.
Yàgg naa gis.
Yàgg naa gis.
Yàgg naa fekke.
Yàgg naa fekke.
Xam na li mat.
Xam na li mat.
Xam na li manqué.
Xam na li manqué.
Dëkk bu ne.
Dëkk bu ne.
Xam na la fa jaadu.
Xam na la fa jaadu.
Xam na la fa jaaduwul.
Xam na la fa jaaduwul.
Bu ko Yàlla dimbalee.
Su ko Yàlla dimbalee.
May ko fanu gudd.
May ko fanu gudd.
Boole ko wér.
Boole ko wér.
Mu ànd ak yéen.
Mu ànd ak yéen.
Incha Allahu.
Incha Allahu.
Tund Gosaas.
Tund Gosaas.
Tund Thiénaba Gosaas.
Tund Thiénaba Gosaas.
Kenn du leen raw ci.
Kenn du leen raw ci dara.
Loolu mooy yéene.
Ne loolu daal mooy yéeneem.
Xam naa ko ci moom.
Te xam naa ko ci moom.
Njabootam gépp xam na.
Njabootam gépp xam ko.
Sëñ Xalifa Gueye.
Sëñ Xalifa Gueye.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Du ñu toog mukk.
Du ñu toog mukk.
Guddi.
Guddi.
Wala bëccëg.
Wala bëccëg.
Te waxtaanuñu.
Te waxtaanuñu.
Sa pas-pas.
Sa pas-pas.
Lu bari.
Lu bari.
Xam naa ko.
Xam naa ko.
Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Yàlla na Yàlla dimbali leen.
Sëñ Talla Xaar Diop.
Sëñ Talla Xaar Diop.
Conseil régional.
Conseil régional.
Adama Diallo la àndal.
Adama Diallo la àndal.
Ca Gosaas.
Ca Gosaas.
Fu Adama Diallo yónnee.
Fu Adama Diallo yónnee.
Moom mi lay yónnee.
Moom lay yónni.
Bu doon yónnee tey ci yow.
Bu dee yónnoon tey ci yow.
Moom mi lay yónni.
Moom lay yónni.
Mu ànd.
Wax nañ leen ko, noonu la demee. Kon Baye Serigne Assane, bi mu duggee Thiénaba Gossas, li mu njëkk a wax mooy naa jaar ci sama waajuru jigéen muy soxna Fatou Ngom, macha Allah, ñëw ziar ko, ñaan, ndax wax nañ ni liggéeyu ndey añub doom. Kon moom liggéey ba mu liggéeyoon moom mooy fes. Mu ngi noonu, Baye Serigne Assane ngi noonu, génn na nag ci jumaa ji, war a dem fi nga xamee ni macha Allah moom mooy kër ga, jaar ci penc mi, tund wi, la jeunesse de Thiénaba, jeunesse bi nga xamee ni macha Allah, xalifa bu fi ñëw dafay mel ni jeunesse boobu ñoom ñoo gën a riir daw uti la. Te Alioune, dañuy wax ni mbooloo moo seen ay ndaw ëpp ca, mbooloo moo seen ay jigéen ëpp ca. Dafa mel ni mbooloo moomu yaakaaru na. Loolu nag moo xew fii ci Thiénaba Gossas. Kon jaajëfal nañ Thiénaba TV ci liggéey bu am solo bi. Nii rek lay ànd ak Amary Ndak, nii lay ànd ak xalifa Mame Amadou Ndak ci liggéey bu am solo bi. Alioune Ndoye, dugg nañ Thiénaba Gossas, ñu ngi dox ci penc bi, mu mel ni génnuñu woon Thiénaba Bawol.
Alaaji Ndiame, yaram daw na. Alaaji Ndiame, xol tooy na. Wax naa la ko ay yoon, dafa am ñoo xam dañoo jël seeni jëmm sacrifié ko jox ko Thiénaba. Jamono bu ñu gisee lu niroog sakk mbaa ak yokk mbaa ndam, seen xol ñoom nekkatuñu. Sag ba rek mooy ne ndam la rek mooy ne ñun ñi ci lañu bokk. Fi ne Yow fi ne yaa gën a oyof aw xob, xobu garab. Man mi wax ak yow fi ne maa gën a oyof xobu garab. Lu ko waral, li ñuy dund ci kër gi, di ko bëgg ci kër gi, nga xam ne jamono bu ne loolu la ñuy reewee pour gis ko, jamono bu ne njàmmee loolu la ñuy xalaat pour gis ko, jamono boobu bu ne image bu mel ni la ñuy bëgg di gis ci Thiénaba. Sëñ Ndiame, bu ñëwee ba Thiénaba Gossas, tund wi, dëkk bi, mu xaddam yi, taalibe yi, daayira yi, ma ci gërëmaale sama xarit, sama doomu ndey, borom mbiri Souleymane Gueye. Nu gis ñu teeroo Baye Assane Seck nii, nga xam ne teeru bi boo ko xoolee xam ne kii kenn sikk sàkkuwul ni maam Amary Ndack Seck moo ñëw, maam Momar Talla Seck moo ñëw. Waaye nag Baye Assane Seck nag ak mbiri boppam, ala Ndiame, lii daw na yaram ci tariixa bi.
Daw na yaram ci tariixa bi, Alioune, mu nekk lu am solo. Kon Thiénaba TV ñu ngi leen di jaajëfal. Monsieur le maire Talla Diagne mu ngi noonu, summi na mbubbam di organiser wu di def loo xam ne lu am solo la, macha Allah. Serigne Maodo Babacar Seck mu ngi noonu gunge baayam, gunge Baye Serigne Assane, waaye Baye Serigne Jibrilu Seck moom tamit gunge na ki nga xam ni moom mooy waajuram. Gis ngeen góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp rek ñu ngi ànd ak le xalif général de Thiénaba, xalifa Maam Ahmadou Ndack Seck moo ñëw fii ci Thiénaba. Baye Cheikh defoon na ko première génnam Thiénaba, Thiénaba Gossas la woon, waaye Baye Serigne Assane première génnam Thiénaba Gossas la. Mu nekk lu am solo. Nii la ñu duggee ci kër gi. Serigne Alassane Niala Seck, chef de village bu Thiénaba, liggéey bi rafet na. Nii la ñu teeroo, nii jëlee image ci ginnaaw, ci ginnaaw. Nii la ñu teeroo Baye Serigne Assane, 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 nii la ñu teeroo Baye Serigne Assane fii ci Thiénaba Gossas. Mu nekk lu am solo. Tund wi, taalibe yi, mbokk yi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.